سيدنا محمد والآل ولستجب بجاه سؤالي. أنت الرحيم الملك القدوس، لك علي الشكر والتقديس. أنت السلام المؤمن المهيمن، أدعو بها فإنني أؤمن. أنت العزيز الرب والجبار، لك علي الحمد والكبار. يا متكبرا له تكبر، خالق يا بارئ يا مصور، غفار يا قهار يا وهاب، يا من له التبشير والإرهاب، رزاق يا فتاح يا عليم، يا خير من يأتي له المظلوم، خالق يا باسط يا خافض يا رافع يا خير مجيب يا معز يا مسل يا سميع يا بصير يا خير مجيب يا حكم يا عبد اللطيف يا خبير حليم يا عظيم إنك الغفور شكور يا علي يا كبير، لك علي الشكر والتكبير. حفيظ يا مجيب يا عزيز، جليل يا كريم يا رقيب، مجيب يا واسع يا حكيم، يا من له الآمن والتكبير. يا من إليه سرمدا تحولي، أنت الحميد ربي، أنت المحسن، أنت الذي ثناء لا أحصي، مبدع يا معيد، مبدع يا مميت، أنت الذي تحيي البرايا وتميت. يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا مطلوب عبد هديا، واحد يا صمد يا قادر يا من كونه رب البرايا دنيا، أنت الذي ندعوك بالمقتدر وبالمقدم وبالمؤخر، أول يا آخر أنت السائل، القادر الذي له المظاهر، وإنك الوالي الذي توالي والمتعالي المسلم الأحوال. يا بر يا تواب يا منتقم، كونك لي حسبي فلا أنتقم، وإنك العفو الرؤوف. يا خير من له تجامل، يا مالك الملك الذي مرامي لديك.
Asalaamaaleykum waa TV Borom Daaru Salaam, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax. Mbokku taalibe Serigne Saliou Ndiaye mooy wax ak yéen te di nuyuwaat ñëpp te di leen joxaat seen wàccuwaay. Fii nag ñu ñëw tey mooy image yi ñu gis mooy kër Serigne Ass Mbacké.
Ibnu Serigne Amidou, ibnu Serigne Modou Mamoun, ibnu Maam Cheikh Anta Mbacke. Ak ku dégg Maam Cheikh Anta Mbacke xam ni bi Serigne bi jógee géej fi la jaas yi mu bendeel ko bendeedeem yu rëy yooyu nga xamante ni fekkoon nit ñi natt woon weesu na ko, ndax lépp li nga xamante ni dag julli dagan naka xewloo rek, keroog Maam Cheikh Anta tëral nañ ko sëriñ bi ndax mbégte ak kontante ba tër loo xamante ni tax tey da ko jox tan yi pour ñu xewloo ko, ndax nee na bis boobu bisu sant la. Kon cant boobu muy ñanaaw yeeg lépp dañ cee war a cant, mu doon cant bu rëy ba tax na tey jii nii dañu koy doolee di ko sant. Ndax cant gi nag lu tax sama xol fees ba nga xamante ni tey mun ma see sànni ay kàddu yu bari mooy sëriñ bi bi mu jógee géej ñëw, cant gi ko Maam Cheikh Anta njëkk a defal day wunduwaat cant ren gii di 2021 bi, ndax parce que ku ne xam na ni daaw kenn màggalu ko ndax corona gi dëkk bi dëgër lool, tawat ji kenn màggalul, màggal boo fëkk ñu ne dañ koy aj. Waaw, Maam Cheikh Anta Mbacke moo ubbiwaat màggal gi muy ren, te fi la màggal doxewaat di doon màggal ba yowmal xiyaam, barki borom Tuubaa. Te di ñaanalaat ñëpp jàmm, te di ñaan yàlla na Yàlla dolli jàmm. Léegi dañuy dugg ci waañ bi, fexe xool tamit jëwriñ yi, lépp li nga xamante ni xew na ci màggal gi rek tey fii si kër sëñ As ak rakam sëñ Mbàkke ak seen mag ji sëñ Sidi, dina leen ko indil fii, barki borom Touba. Te di ñaanaat bu baax a baax Yàlla dooli jàmm, di nuyuwaat waa Nuuru Daare ni ñëpp, te di leen wax taxawaay bi am na solo. Képp ki nga xamante ni bëgg na bokk si Nuuru Daare ni, dinañ affiché si numéro yi ci suuf. Ñi nga xamante ni ay taalibe sëñ As lañ nekk waa Dakar, am na jëwriñ yu féete Dakar. Ñi nga xamante ni taalibe sëñ As lañ tamit nekk Touba gii, am na jëwriñ yu féete Touba. Te di nuyu mbokk soxna yi, nuyu soxna Nday, di nuyu ñëpp, te di ñaanal tamit sëriñ bi gudd fan ak wér ak rakam sëñ Mbàkke ak seen mag sëñ Sidi Mbàkke. Di ñaan ñu fekk ko ay at yu baree baree bari, barki borom Touba. Màggal bu gën a ñëw rek gën a rëy, barki borom Touba. Te di ñaanaat Yàlla dolli jàmm, te di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na Yàlla dolli guddal fanam, barki borom Touba. Jërëjëf.
بفضلك العظيم يا صبور.
لرب غفور قاد
ما يا ذنبا واني نفائد ليس في البار ما ينبى لرب غفور قد يا ذنبا واني نفائد ليس في البار ما ينبى لرب غفور قد يا ذنبا واني نفائد ليس في البار ما ينبى ولجاد بالقرآن وسنة التي تكف الهدى والنار والنار وسبا.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi radwani wa tamkin. Mbokki Touba Nourou Darayni Darou Salaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di sant Yàlla bu wér ci màggal gi nga xam ne teewe si nañ ko fii ci Darou Salaam, fii nga xam ne fi ne ko maam Cheikh Anta defaloon magam ju baax ja muy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ci tukkeem bu mag bi nga xam ni tubaab bi ñoo ko jëloon yóbbu ko, namoon ci moom lor ko ak galfan lii di yoonu murit, rawatina lii di ak jullit fii ci Sénégal. Ba suñ borom may ko ndam, ndam loolee nag bi mu ñëwee feet gi ñu ko doon feetal, di ko bégal, di ko bernde, mu sédde woon ko rakkam ju baax ci suñ ci moom sëkk tu maam Cheikh Anta, mu def ko fii ci Daaru Salaam, muy ngan gu jafe goo xam ni jamono yam koy def néewoon na ko sax ku mën am xar wala bëy, waaye mu rey ci jur gu baree bare bare loo xam lépp rek ngeen màggale ko Serigne Touba Xaadim Rasul. Ndax ku ne xamal ne maam Cheikh Anta moom léppam Serigne Touba rek lay wane, maanaam amul lenn lu wane ci jëmmi boppam, lu mu ci wane rek Serigne Touba la ci jublu.
Muy ca col ga, muy ca lekk ga, muy ca naan ga, muy ca dëkkuwaay ba, muy ca financement, lépp lu mu financé rek da ko def rek ngir ñu xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Kooku moo doon Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta nag mooy ki nga xam ne Sëñ Tuubaa daf koo gërëm, ngërëm loo xëy biir na ñëpp, kenn ku ci nekk kuy sàkku ngërëm sax danga naan sëñ bi maa ngi sàkku ngërëm lu toll ni la ngërëmoon Cheikh Anta. Waaye mu defal ko tamit dërëm, nga xëy lépp lu bëgg rek ci xol bu rëy ba, ci xol bu yaatu ba, ci jëf ju bari ja, ci yërmandeem ja, ca mébét yu kawe yi nga xam ne ko daan mébét di ko jëmale ci yoonu murit, suñ borom may ko lum làmb rek daj ko ci wàllu koppar. Sëñ daaw daal ko tey taqale ak dërëm. Mu nekkoon koo xam ne nag li muy bari le bari lépp ak li muy financé lépp daawu koon def fenn fudul rek ci loo xam ne da wane Yàlla, waaye wane Yonent bi, wante wane liggéey Sëriñ Tuubaa. Kooku moo doon Cheikh Anta. Cheikh Anta nag Mamour Anta Sali moom moo ko jur ak ku ñuy wax Soxna Anta Ndiaye. Maam Anta Ndiaye mooy ki nga xam ni moo jëkkoon Soxna Jaara fii ci kër Maam Mor Anta Sali. Waaye Cheikh Anta nekkal ko sës ci Sëriñ Tuubaa te jege woon ko lool nag, teel ko toppit nag, ndax teel a xam nekk ci moom. Ndax ku ne xam ne Maam Mor Anta Sali Yàlla daf ko dimbaloon muy góor Yàlla gu mag gu mat goo xam ni bari na góor Yàlla yi doon dox ci kaw suuf ak si woon ko ci we. Ndax kuñ ni yaa gane àddina ci yow la jaare kii di Cheikh Ahmadou Bamba, kii di Maam Cheikh Anta, kii di Maam Thierno, kii di Serigne Massamba, kii di Sëñ Mbacke Anta, kii di Sëñ Cheikh Thioro ak ñu baree bari ñoo xamante ay góor Yàlla ñu kenn ku ci nekk doyoon na sëkk ci jamono ngir leeral ko. Kooku moo di Maam Mor Anta Sali. Bis bi nag bis la boo xam ni yàggees na ko waajal, waajees na koo def comme ni ñu ko daan defee. Bis bii di 28 fan, saa yuñ fi jógee ci lañ koy waajal jëm déwén. Waajal bi nag jëmul ci lan lul maanaam wàllu bernde, ci wàllu xéwlu yëpp, xéwlu goo xam ne dagan na ci jullit ñi di ko daw lekk, rawatina fii ci Daaru Salaam nga xëy fi la jëkk feeñe ci Sénégal, lépp dafay bari ndax lan ngir taalu yi fi ñëw rek ku ñëw yóbbaale mbégte. Mbégte moom nag teewul nag la ci ëpp solo nga xëy moo jegoon lool Sëñ Tuubaa mu téyewoon ca mu di alxuraan mi nga xam ne ci la jàpp, jàpp gu dëgër goo xam ne lépp nee na ci la ko am moom Sëriñ Tuubaa. Alxuraan jooju la ñu fiy jëkk a jàng, jëkk ko fay wàcc ay kaamir yu bari bari ci limbut kawe kawe boo xam ne lépp lañ koy def rek ngir Yàlla sotti jàmm ci réew mi, sotti ko ci àddina bi, waaye sotti ko ci biir suuf, waaye jël yool ba gën mën yëpp daal di koy jébbal ki nga xam moo di Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Anta ak mboolem taaliba yi. Alxuraan jooju nag muy limbu takku, waaye noonu lañ koy def tam ci xasida yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa bind na ko tagg ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye doon ci bàkk Yàlla mi nga xamante ni moo bind bindeef yi, waaye Yàlla mi nga xam moom moo kawe, mooy Yàlla mi nga xam mooy borom daraja, waaye nag doon ci ñaan nag ñaan yu rëy yi nga xam ni ñu ko jëmaloon ci mboolem kuy jullit, mboolem kuy doomu aadama, mboolem kuy nit ak jinne ak mboolem koo xamante ni borom rox nga, ba ci garab yi, ba ci lépp lu mën a doon, Sëriñ Tuubaa dafa la daan ñaanal ci xasidaam yi. Xasida yooyu tamit jàng nañ ci lim bu bare bare bari ngir ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi comme niñ ko daan defee, def ko ci àddina bi, waaye def ko ci rawatina yoon wi di yoonu murit. Bis bi nag bis la boo xam ne liñ ci sàkku rek moo di ak taalibe. Taalibe nag nekkul lenn mooy déglu ndigal sëriñ bi jëfe ko, waaye moytu lépp luy tere sëriñ bi te doo ci jaar. Loolu nag mooy li Yàlla subhaanahu wa taala santaane woon, mooy li Yonent sallallahu alayhi wasallam tegoon tànkam. Loolu la Sëriñ Tuubaa ñëwoon ngir yeesal ko. Loolu nag moom la Maam Cheikh Anta dund, moom la Cheikh Anta dundal ak njabootam, jàngal leen ci, nàmpatal leen ci, yar leen ci, ba kenn ku ci nekk nga di ko doxee kër gu ci nekk. Kër gi ñu nekk nag mooy kër Sëriñ As Mbàkke. Sëriñ As Mbàkke man moom Sëriñ Amidun, Sëriñ Amidun moom Sëriñ Mudu Maamun moom Maam Cheikh Anta. Sëriñ As nag nekk jëwriñ ci jëwriñ yoo xamante tànneef la ci fii ci Daaru Salaam. Képp ku ko dégg xam ni Mbàkke ak Mbusoobe la, ndax soxna Xaddi Buso mi nga xëy moo ko jur mi ngi bokk ci Mbusoobe, waaye maam Cheikh Anta mi nga xamante ni moo meññ Sëriñ Mudu Maamun, meññ Sëriñ am mu meññ ko, moom tam mi ngi bokk ci Maam Mor Anta Sali. Kon Sëriñ As nekk na jëwriñ joo xamante ni nekk tànneef goo xamante ni nekk nit Yàlla koo xam ne ko mat sëkk ci lépp lu ñu seet ci nit Yàlla natt ko ci mat ci moom sëkk. Kooku mooy Sëriñ As Mbàkke. Yaru nag daayira bi nga xam ne ni Yàlla dogal na ñu nekk ca ay jëwriñ lu ñu tànn, mu di daayira Nuuru Daarayni boo xamante ni moom Sëriñ As Mbàkke moo ñu ko joxoon, ñu ànd dem Sëriñ Am Mbàkke mu tuddee ñu ko, muy daayira boo xam ne ñëpp a ngi ñu toog, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, kenn ku ci li si itte mooy ku fi ñëw indaale mbégte, waaye booy dem yóbbaale mbégte, muy bis bi ci bisu màggal Daaru Salaam. Kon daal bis la boo xam ne ñu ngi ci woo àddina bi yëpp, di ci woo Sénégal gépp, di ci woo jullit yëpp, di ñaan Yàlla nag lépp ci xéewal di ci wàcc te bis bi àttan lu nekk, lépp lu ci yiw àttan lu nekk, lépp lu ci yërmande ak njéggal, Yàlla na ko suñu borom defal, defal ko mboolem taalibe yi ak képp kuy dégg suñu kàddu. Di ñaan Yàlla nawet bi ñu dugg nag suñu borom barkeel ko, suñu borom yaatal ko, suñu borom def ci xéewal yu bare bare bari ba lépp lu ci waay ji rek muy gàncax gu naat gu barkeel gu meññ goo xam ne képp koo xëy ji nga ko di ko muurloo, Yàlla def ñu teewe ko ay ati at te di ko màggal comme niñ ko doon màggale. Kontaan nañ ci mbokki jullit yi, kontaan nañ ci mbokki taalibe yi. Taalibe yi ñi ëpp ñëw nañu, ñi ngi dugg di ziyaare sëñ bi, ñi ngi maslaxante, ñi ngi joxante jàmm, ñi ngi ñaanante, di ñaanal mboolem képp koo xamante ni yaa ngi teew fii ci Daaru Salaam. Di nuyu mbokk yëpp nag, te di leen ziar, di sant waa daayira bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te xam ne ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, waaye nag kenn ku ci nekk nga xam ne boppam la liggéeyal, ndax liggéey la boo xam ne sëñ bi dafa woote ni ñëw leen ñu jariñu, ndax man Sëriñ Tuubaa kat damay njariñ te duma lor. Kon ñëw leen jariñu ba ne képp ko xëy nga ñëw rax sab xol bam set wicc, yaatal ko, Ba nga xam ni képp ko xëy ñëw na di nga ko mën a daloo, dalal ko, yeewtoo, yaatal ko, ba xamante ni bu ñibbi dina yóbbaale mbégte, waaye yóbbaale sa ngërëm. Noonu la ko sëñ bëggee, noonu lañ koy defee. Kon ñu xam ne daal bis la boo xam ni ñu ngi koy def fii ci Daaru Salaam, ci kër Sëñ As Mbàkke mu Sëñ Amadou Mbàkke mu Sëñ Modou Mamoun mu Maam Cheikh Anta. Di ci ñaan Yàlla nag, Yàlla defal ñuy xéewal, waaye yokku groupe bi nga xamante ni, site bi nga xamante ni moo fi nekk, muy Touba, muy TV Borom Daaru Salaam bi nga xamante ni ñoom teew nañ fi ngir fas yéene yaatal liggéey bi ci fànn yi nag. Ñu ngi ñaan nag ci barke Maam Cheikh Anta, ni Maam Cheikh Anta yaatale woon, ni Sëñ Touba yaatale woon, ni nga xam Yonent sallallahu alayhi wasallam ne la yaatale woon, Yàlla na Yàlla yaatale site boobu ba fépp fu mën a fépp fu war a jot ci àddina mu joti fa, waaye fépp fu mu joti ne mu fekk fa jàmm, bàyyi fa jàmm, ànd ak ay xewal. Yàlla yokk ñi ko yor te yokkul leen bañ gën a yaatu, ba mu nekk ab rajo ak i télé yoo xam ne tas ci àddina bi yëpp, ñu ko déglu te lépp ànd ak njëriñ. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Ki doon wax ak yéen seen mbokk Maga Dieng Tall, Sëñ As Mbàkke, Daaru Salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ودادي وشكري
في اغترابي وما في لمن خدار في أرض بابتي ودادي وشكري في اغترابي وما في لمن خدار
Aliou Seck ñàkk suma doom Serigne Mbacké Mboup dëkk Xombol, moo tax war noo puukure ci kanamu sang yi. Waaye dinaa si wax tuuti. Li may wax, damay sant ku mu war a sant, ku muy wàññi di ma digal, di ma boole ak sumay mbokk, di wax lu rafet, mooy suma soxna. Amatuma yaay, amatuma baay, mooy suma lépp. Li may wax ni bu dëgguwul, Yàlla bu ma gis sëñ Amdi Mbacké. Wax bu wóor lay wax. Amar Ñang ak i doom baayam ak i mbokku taalibeem ak mbokku dëkkandoo, du ma leen neexal. Ñoom li ñuy def dafa dëggu si ñoom. Yal na Yàlla yokk ak Rasulullah ak Xaadim Rasul. Sëñ Amdu Mbakke nag jël lépp nag jox ko Yàlla. Yàlla si ñeelu ay xéewal. Sëñ Saliou dafa musa woo sëñ Amidun ni ko: Amidun, loo ñaan mu am. Sa waajur xam na ko, man xam naa ko, yow mii xam nga ko. Moo tax sëñ Amidun lu ma ñaanal, man fu mu léegi suma wàllu bopp damay noos, noos lay def. Lii yëpp xale yi def, damay toog rek ñu may bett ni ma lii lay def, lii lay def. Man ni lépp lu leen di sumb, yal na egg ak jàmm. Moo tax suma ñaari kii doom la, kii rakk la. Yéen ñëpp, képp ku fi toog, ne ko ñi Aliou Seck ak seen Mbacke Mboup, yal na Yàlla xare àjjana te yeexal ñu. Loolu moom loo am lu mën a wax. Am na nag suma rakk bu ñu yónni, mooy Moustapha Seck.
منكم فصل وسلم عليه مع الأشراف والناس عاجل إلهي بجاه المصطفى وبآله وصحبه سبل المنى في تعجل مرادي لا يخفى عليك فجودي بلا كلفة مني وبالفواسل مرادي لا يخفى عليك فجودي بلا كلفة مني وبالفواسل.
مرادي يقال كما
يا خير مالك فلجود بكاذب كتاب مفصل على المصطفى.
Asalaamaaleykum Serigne Saliou, ñu ngi lay ziare bu baax, di rafetlu taxawaay bi ak liggéey bi nga xamante ni moom nga nekk nii, te dara waralu ko lu may liggéeyal Mame Cheikh Anta Mbacké. Man la Serigne Amidou Diakhoumpa, nekk jëwriñ ci waa Touba, nekk itam responsable ci daayira Nooru Daarayni, di ziare bu baax mboolem membre yi nga xamante ne ñoo nekk ci daayira bi yëpp, di rafetlu seen teewaay, di sàkku itam ci Mame Cheikh Anta mi nga xam ne moo waral bis bi, lépp lu ci waay fas rek suñ borom defal la lu kawe sa njort. Bépp njàqare itam bu fi doomu aadama indi rek, suñ borom saafaraal ko ko. Bépp tawat bu fi doomu aadama indi itam, suñ borom saafaraal ko ko. Ndax lii moom ak cant la rek, te cant moom dafa am solo trop, ndax suñ borom da ci wax bu baax a baax ci cant bay wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa hadiis. Nee na xéewal yi nga xamante ni moom laa leen defal, na ngeen ma ciy sant. Kon sant moom suñ borom moo ko digle ci alxuraan. Mu waraloon Maam Cheikh Anta mi nga xamante ne moo waral bis bi itam, lii rek ak cant la, ndax bi jëlal bis bi la def bisam yëpp, tànnul bisu boppam, bis bi Serigne Touba moo ko tànnal, mu doon ko ci sant ba lépp loo xamante ne lu ñu war a barkeeloo la, mu fàggoon ko ci bis bi ba yéeneem jëloon naroon a jël nit teg ko ci. Waa sëriñ bi gàntal loolu ni seex doy na, doy na, doy na. Ndax moo waral tam li nga xamante ne ñun taalibe yëpp itam ci royuwaay woowu rek ci lañ nekk jëf ju baax ji nga xamante ne moom la façon sampoon ko fi ñun ñi nga xam ne ñoo di ay dongaam, mu bàyyee nu ko bañ juddu ci, màgg ci ba toll ni ñu toll. Ne moo tax itam ñun itam ci woowu yoon rek ci lañ aw, ndax bis bi ñu bari bëggoon nañ ko, ndax keroog bi suñ borom dogalee mu jeexal tukki bi, bi mu wàccee Ndakaaru, ñëpp la seen xel demoon ci ni bis bi ñoom ñoo ko war a yeeyoo. Bi mu ne dama koy laaj suñ borom, ubbi kaamil bi si jëm ci wallahu yad'u ila daari salaam, moo xamal mbooloo mi ni leen digal li Daaru Salaam la, ne woo leen ma Seex Anta. Kon ñun suñ Tuubaa moo nu séddal boppam, teyit cëral nañu, teyit sédd nañu itam bis bu màgg boo xamante ni moo waral Maam Seex Anta nga xamante ni léppam da koo defoon bis bii. Moo waral tey jii nii ñun donga yëpp moo fi waral suñ taxawaay. Waaw, ñi nga xamante ne nag mooy waa Ndakaaru yi, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax daayira bi ñaari session la, dafa am ñoo xamante ne dañoo féete Dakar, am ñoo xam ne itam dañoo féete Touba. Waaw, ki nga xamante ne nag ñoo féete Dakar, sëñ Aliou Ndiaye mooy seen jëwrin, mooy jëwrin ni waa daayira bépp, ndax moom mooy suñ mag, mooy suñ lépp, moo nekk ci kanam. Ñun ñi nga xamante ne ñun ñëpp ci nit ñi ci topp ñëpp rek ay responsable lañ, ndax ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo féete Touba, ku ñuy wax Soxna Ndeye Mbacke moom mooy suñ jiit, ndax mooy suñ lépp, ndax moom Yàlla def na ko kilifa ba noppi, tey mu jiite ñu ni mu ñu war a jiitee. Moom soxlawu dara, lépp luñ soxla rek ñun moom mooy taxawaayam, moo ñun ñooy ànd, ñooy xëyandoo, ñooy wàccandoo. Kon moom yéene jooji rek Yàlla na ko Maam Cheikh Anta mi waral mu di ko def taxawu ba njaboot gépp màgg ba aw ko, ndax sonn na lool ci dongo yi, tey dara waralu ko lu may bëgg lu baax rek moo tax mu waral loolu. Moo tax ñu ngi ci sant bu baax a baax Sëñ Saliou, jërëjëf. Kon ñu jox gaay yi kàddu gi rek ba ci kanam incha allah.
أحببت
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaar bu baax, di jégalu bu baax ndongo lu xeebu ñuy wax Mout Dieng mooy siyaar bu baax, di ñaanal bu baax a baax suñu sang bu tedd bii, sëriñ As Mbàkke Amidun, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, saa borom bi yàggal ko fi te kattanal ko bu baax te dolli ko may ak wér bu baax a baax a baax a baax a baax. Noonu la koy ñaanal sëñ Mbàkke rakkam, mooy suñu borom yàggal ko fi, kattanal ko te may ko wér bu baax. Noonu la koy ñaanale sëñ Amdi, noonu la koy ñaanale suñu yaay daara soxna Nday Mbàkke, moom it saa borom yàggal ko fi, kattanal ko te may ko wér bu baax, ak mboolem waa kër gi yëpp. Di ziyaare bu baax suñu jëwriñ Seydina Aliyun, liggéey bi nga xam ni bokk nañ ko ànd di ko liggéey, mu ci taxaw taxawaay nu rafet ak jëwriñ yi nga xam ne dañoo féete Touba, ñu ca bopp ba suñu am joxumpa nekk sa maam Thierno, ñoom it di leen ziar bu baax, di wax ni liggéey bi day mën naa ni Nuuru Daara waaye manees na wax fédération la, ndax yaatu gum yaatu, ndax mën naa ne am ay membre am na côté bu ne. Tey ji boo demee Mbour, nga dem Dakar, nga dem ñëw Touba Daaru Salaam, fenn fu nekk ay membre féete na fa. Loolu day mel ni ak yaatal la, te saa buñ bokkee ba daje Daaru Salaam, munu xàmmee ki dëgg, ki jóge Daaru Salaam wala ki jóge Touba wala ki jóge Ndakaaru Njaay wala ki jóge Mbuur, ñëpp dañ daal di boole seen lépp, lépp yi benn. Loolu nag ab ànd la boo xam ne ànd bu rafet la, ñu boole seen lépp, lépp yi benn. Ñi ñaan bu baax a baax loolu yàlla na ko suñu borom saxal bu baax a baax a baax ba lépp gën a rafet, ndax mbooloo moo xam ne si nii dañuy daje at ba at wala waxtu woo xam si weeru koor la ci ndog yi, xam ni daanaka seenu gisee bëriwul noonu, ñu ànd di liggéey liggéey bu rafete nii te amul benn xiroo benn ŋaayoo. Loolu day mel ni Serigne Touba rek la ñuy gis ci seen biir, ndax lu jafe la moo ñoo xam si bokkuñu fu ñu yaroo, nga boole leen ñu boole seen lépp yi benn, doo ci dégg benn coow, doo ci dégg benn xuloo. Loolu day mel ni Serigne Touba rek la ñuy gis ci seen biir. Bu fekkoon ne am na leneen lu ñuy xëcc ko ñoddi ci seen biir, kon maanaam ak féewaloo di am saa su ne, waaye buñ boolee lépp yi benn, kon Serigne Touba dong mooy feeñ ci biir. Ñi ngi ñaan bu baax liggéey boobu yàlla na ko suñu borom bi gën a saxal. Ñi ngi ñaan yàlla na yàlla suñu borom bi nangul ñu ko bu baax nag, te lara dara dara luy yàq bañ cee dugg, waaw dara saytaane bañ cee dugg. Yàlla na yàlla yi kese tax, yàlla na yàlla yi sëriñ bi képp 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 tax, na sëriñ bi rek tax. Di ñaan bu baax nag suñu sang bu tedd bu màgg bii sëñ As Mbàkke Amidun, di ko ñaanal bu baax saa borom bi kattanal ko bu baax a baax a baax a baax a baax, yokku fanam bu baax a baax a baax a baax a baax, ba taxawaay ba nga xam ni waajuram wu tedd wa sëñ Amidou Mbàkke taxawoon na ko ci Daaru Salaam, xam ni manis na Sëriñ Saliou mi taxaw la. Ndax boo xoolee bisam ba, maanaam mboolem way néew doole yëpp dañ doon wax ni ñun de yéen de ñàkk ngeen, ñun ñoo ñàkk.
Ndax ñeewante gi nga xam ni maanaam Sëñ Amidou ñeewante woon na ko way ñi nga xam ni dañoo mënut dëgg dëgg dëgg, jotuñu seen loxo jotu seen ginnaaw, jàppale gum leen doon jàppale, xam ne taxawaayu Serigne Saliou kese ngay gis ci Sëñ Amidou. Loolee daa feeñaat ku tedd gi Sëñ As Mbàkke Hamidou, dafa mel dafa uufaat mboolem ñëpp. Kon loolu nag du man lu dul ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi, kattanal ko bu baax te may ko ak wér. Xaa ñu jox jëwriñ rek ñoom ñu gën a yaatal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi siyaar bu baax a baax sunu sëriñ, Sëriñ As Mbàkke, di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal njaboot gi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di ñaanal suñu jëwriñ, di ko ñaanalaat bu baax suñu borom yàggal taxawaay bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na lool, mate na ko sëkk, macha Allah. Xanaa dañoo mënta ñàkk sànn ay kàddu rek, waaye daanaka sëñ Modou daanaka wax na lépp, li ci ëpp solo lépp wax na ko. Waaye ñun dañoo nekk ay nit ñoo xam ne daanaka mënewuñ ay wax, waaye daanaka dañuy tuubaat rek tey jégalu bu baax rek ci kàddu yi, di wax ne wax dëgg Yàlla màggal gii day bokk na ci loo taarixu murit, ñëpp dañ koo war di ko màggal, ndax yaakaar naa la bisu mbégte la, bis bi nga xam ne sëriñ bi ci la jógee ci tukkeem bi ñëw wàcc Daaru Salaam. Loolu jàpp naa ne mbégteem murit yëpp la. Ki nga xam ne maanaam moom la ko joxoon mu def ngan gi muy Cheikh Anta, kooku yaakaar naa mënuñu koo fay, ndax lépp loo xam ne teraanga la ak lépp loo xam ne day bégal, maanaam def na ko ci bis boobu. Kon kooku yaakaar naa dañ koy ñaanal rek suñu borom delloo ñu ko fayal bu baax a baax, di ñaanal sëtam yi bu baax ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal képp ku fi teew rek suñu borom faj say aajo, barki Cheikhul Khadim. Ñi ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax, di jox sëñ Xaadim kàddu gi rek, sëñ Xaadim Njaay, waaw, mu wéyal rek incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya a'uuzu billahi min ash-shaytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min ash-shaytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba amul morom. Jaro lakke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jaaraama maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Comme noonu ñi ko waxee rek, naan bu doon kon ak demam gi wolof nasaraan te kon billahi ñëpp dem niiraan, waaye nag ñibbiseem gi tey moo waral lii. Waaye nag kon jaarama Cheikh Anta. Kon bu ñu nuyoo ñëpp wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xanaa di ñaanal sang bi balay sa buri mu yàgg fi. Buñ ko ñaanal rek ñaanal nañ njaboot gi, ahlu bi yëpp, waa Nuuru Daare ni bàyyi ñu kenn, muy góor, muy jigéen, muy mag ak ndaw, bàyyi ñu kenn. Bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol sëriñ bi, teg nañ ko ci njabootug Daaru Salaam gi yëpp, lumaale nañ ci ñëpp rek. Bu ko defee ñu daal di ñëw ci suñu mbokk donga yi, ndaxte wax nañ li ñu war a wax lépp, waaye nag ñu ñëwaat dellusiwaat waxaat alhamdulillahi rabbil alamina. Li waral lool moo di ndaxte jëkkew ñu ko fi, waaye nag amaana duñ ko fi mujjee, waaye nag amaana liñ fi am sëriñ bi jagleel ñu ko, wala suñ boroom defal ñu si ndimbal ak tawfeq ba ñu mën ko taxawoo nii, ñu bëri bëgg nañ ko te mënuñu ko. Kon jaaraama suñu waajur yi nga xamante ni ñooñu ci nàmpatal ba suñ boroom dogal tey ñun ñu teewee ko. Kon bu ko defee dañ ciy soññ suñu bopp, di ci soññ mbokk taalibe yëpp, ñu gën cee def yitte, rawatina daayira bi nga xam ne mooy Nuuru Daayira soppe Sëriñ As Mbàkke. Mbokku taalibe boo xamante ni yaa ngi ñuy dégg te tabi seegoo, nga tabisi tabisi gi nga boole ci ak Pastef ak ku bëgg gu mat sëkk, ndaxte boo gisee ndaje mi ni mu demee, nga xam ne li ñuy wax waxtasimu bi hablillahi jamia wala tafarraxu. Kon mbooloo mi boo xoolee nga xam ne ñoo ngi ci biir waxtasimu boobu bi hablillahi jamian wala tafarraxu jooj. Kon lépp rek génnul mbooloo mi, génnul suñu borom. Kon nag noonu rek la. Bu ko defee nag mbooloo nag, bu ñu waxee mbooloo mooy booloo, waaye ci booloo nag ci kaw ànd liggéey Jaamu Yàlla, liggéey sëriñ bi ca mbooloo mi, ku leen gis xam ne ci loolu la ñuy dox. Kon nag ñi dem buñ leen di fàtte ci ñaan, ku mel ni Souleymane Diouf mi nga xam ne moo fi mujj bàyyi ko, ñaan suñ boroom suufas Daaru Salaam woyof ci kawam ak bépp mbokkam taalibe moo xam ne dañ doon ànd liggéey bi. Ñu tudd ci Souleymane rek, du ko defee boole ci ñëpp. Yàlla nañ suñ boroom yërëm te xam ne ñun ñu fi des tamit, du bëgg a toog moo ñu fi bàyyi, suñ boroom la soob. Di jaajëfal cameraman bi, di ko ñaanal suñ boroom fekkal ko ay at yu bëri, mu yàgg ko fee teewe, ñun tam ñu yàgg ko fee teewe, lépp ànd ak tawfeex ak taysiir. Waaw, di nuyu soxna Toora mi nga xam ne mooy jëwriñu jigéen ñi. Buñ ko waxee rek tudd nañ soxna yëpp, buñ tuddee sëriñ bi tudd nañ ahlu Daaru Salaam yëpp. Dong bi la wax Xaadim Njaay mu Faatihul Bisri, taalibe sëriñ As Mbàkke moom Daaru Salaam moom sëriñ Hamidun. Kon ñu wàcc foofu kàddu yi di ñaanal ñëpp, di wax ne yàlla ñëpp am jàmm, yàlla ñëpp am jàmm, yàlla ñëpp am jàmm. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Neex na lool, dëgg Yàlla. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, sant sëñ Mbàkke sunub sëriñ. Sëñ Mbàkke wur na sëñ Fàllu Mbàkke baax gu mu baax, ak sëñ Mbàkke ak sëñ Aas seenu mbaax wur na sëñ Fàllu Mbàkke. Bu moo juddoo ba tey maa ngi koy doog a gis ci Daaru Salaam gi. Yàlla na Yàlla may ak wér ak wérle ban koy def ay déwéni déwén. Yàlla may leen gudd fan ak aaju fajo, dund ak jàmm ba seen njaboot gi awu leen ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na Yàlla may wér ak wérle.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant Sëñ Mbàkke barke Sëriñ Fall. Màggal gi moom neex na, yàlla na xéewe ni saawaan baawaan bu ñu fekk ko ay déwéni déwén ba gën a yokk si rajo Sëñ Mbàkke. Waaw, suñ xol sedd na guy, ñam yi bari na, neex na te doy na, suñ xol daal sedd na, macha Allah, yàlla na ko ñëpp fekke.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw buñ sante sëñ bi, wax dëgg fa Yàlla, màggal gi moom ren neex na, lekk yi bari na, teel nañ koo joxe. Waa daayira bi pëseef na, ñi ngi ñaanal daal sëñ bi yàgg fi lool te wér. Lu man ren bu déwénee mu man lu ko ëpp ci barke Maam Seex Anta.
Mbir mi de moom, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ torop, ndax lii moom murit bu nekk na moon nga ko. Berne nag moom fii la commencé woon, ndax sëñ Tuubaa bi mu liggéeyee ba ñëw moom Daaru Salaam gii la ñëw, Maam Seex Anta ganale ko. Kon berne moom fii la commencé woon, te it xam naa ne mbir mi buy tijjeet fii lay commencé, te it lépp tawfeex lay doon. Kontaan nañ torop nag, fii moom suñ fi ñëwee suñ xel day dal. Waaw, tawfeex rek. Di ñaan sëñ As Mbàkke yàgg fi lool te wér, yàlla na fi yàgg lool te wér, mboolem ay rakam ak njabootam gépp ñu yàgg fi lool te wér ci barkeb sëñ Tuubaa.
Ci taalibeem moom amul ku ko nuyu rek mu jaar ci sa sant. Am na sëriñ yoo xam ne nii loo mën a yàgg ak ñoom boo leen nuyoo duñ jaar ci sa sant, waaye sëñ As képp ku ko ne Mbàkke rek mu jaar ci sa sant. Wax dëgg Yàlla, leen koy ñaanal mooy mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla baax na, ay soxna amit kenn gënu leen, soxna Ndey noonu la mel. Su ñëwee dañuy accueillir, dalal nu, def yëpp mel ne du ñuy ay taalibeem, waaye jàppe ñu ay taalibe, Yàlla xam na ko, ñoom ñëpp a baax. Sëñ Fall.
Waaw, màggal gi moom macha Allah, moom màggal gi moom macha Allah, neex na lool, neex na lool, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, dañuy ñaanal Sëñ As rek, Yàlla yàggal ko fi lool ci suñ kanam ci barke Muhammad. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla, am nañ yéene bu baax a baax ci moom. Am na yëg, am na yéene ci doomu aadama yi, yëg na nit ñi, yëg na ñëpp daal, xàmmee nañu tam, ràññee nañ bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, Mbàkke Baal, dañ ko ñaanal rek Yàlla yàggal taxawaayam ci barke Muhammad. Ñun moom màggal gi moom mënuñoo wax lépp daal ba mu jeex. Kontaan nañ, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lépp moom, macha Allah, macha Allah, lépp baax na. Wax dëgg Yàlla, togg yi doy na, lekk yi doy na, naan yi doy na, jàmm ji ba yaatu na, ñaan gi nangu na. Yàlla Yàlla yàggal taxawaayam ci barke Muhammad. Kontaan nañ bu baax a baax. Mënumaa wax.
Ah, tubaarkàlla, macha Allah, suñ mbégte ci màggal gi moom yaatu na, ndax macha Allah moom dañuy sant rek. Tubaarkàlla, di sant sëñ As, di sant sëñ Mbàkke, tubaarkàlla, di sant soxna yu baax yu ñu fekk ci kër gi, di ci jiital soxna Ndey Mbàkke ak i rakkam. Tubaarkàlla, macha Allah, liñ ne lu yàgg dëgg la, bañ fi dalee dal ba tey gisuñu dara lu nu jaaxal, gisuñu dara lu fiy ñaaw. Tubaarkàlla, lekk yi bari na, naan yi bari na, jàmm ji bari na. Kon nag noo ngi ñaanal ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, Yàlla bu mu doon sunu mujj gi màggal ñun ñëpp. Sëñ As noo ngi ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Mbàkke, di ko ñaanal mboolem xalifa yi nekk Daaru Salaam, di ko ñaanal jigéen ñi, di ko ñaanal ñëpp. Tubaarkàlla macha Allah daal kontaan nañ, dara jeexul. Tubaarkàlla dara jeexul, macha Allah dara jeexul. Jërë ngeen jëf, damaa mënta wax nag.
Yéen bokki jullit, bokki taalibe yi, man Amidou Lo Touba maa leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñaanal suñu wasila Sëriñ As Amidoune, suñu borom guddal aw fanam bu baax, wéral ay cëram ba li mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Anta Mbacke mu liggéey ko tamit ànd ko ak moom. Waaw, ñoo ngi fii nag ci màggal gi tey ci waañu Sëriñ As Amidoune. Ñu def ñu jox ab pàcc boo xam ñoo yore lu jëm ci mbana yi. Ñu xam ne nag xam na bëgg-bëgg taalibe bi am ci ñun rek ak yéene, waaye lott nañ ci. Lépp nag mat na, wax dëgg Yàlla, añ yi yàq na, defar nañ ko bu baax a baax, ñëpp xewlu nañ ci añ yi. Kon ñoo ngi ñu jubluwaat di taal reer yi, di fas yéene waajal reer yi, fas yéene bëgg képp bëgg taalib boo xam ne ñëw nga Daaru Salaam rek nga ñëw kër Sëriñ As Amidoune, xewal yi tubaarkàlla. Waaw, lépp rek mat na, li mu war a def moom def na ko, nun nag ñoo des. Ñoo ngi ñaan ci kàttan suñu borom ñi nga xam ne mooy eggaleel mbir. Tàmbali nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, nañ ko ci eggalee ci alhamdulilahi rabbil alamin, maagal ko ay ati at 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 mu ñëw dàq mi. Ren nag mooy première màggal goo xam ne dañ ko waajal pour màggal goo xam ne day dem bay dem ay téeméeraat. Waaw, suñu borom mën na ko, ñoo ngi koy ñaan. Kon ñoo ngi wàcce fa suñu kàddu di ñaanal ñëpp jàmm. Képp ku ñëw ci màggal gi rek na nga ànd ak tawfeex maam Cheikh Anta ji mu waxoon ci màggal gi. Kon xayrul maram moom mu waxoon nañ ko suñu borom defal ci màggal gi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء، حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, maam Cheikh Anta Mbacke, jërëjëf Serigne As Mbacke, yàlla fi yàgg te wér. Di sant nag Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, di sant Serigne Touba bu baax, di leen xamal ne màggal ak Daaru Salaam gii day mooy suñu mbégte, mooy suñu lépp. Lépp luñ am ci màggal gii ci lañ ko amee. Kon nag ñi ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, tey ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala ñi ngi ñi ci waañu nii, ñi ngi ñaanal ñëpp suñu borom Yàlla yokku leen bu baax a baax a baax, defal leen tawfeex, defal leen xéewal ba ñu gën a mën a liggéeyal maam Cheikh Anta borom gaawaan. Ñëpp a kontaan, ñëpp a bég, koo fi gis xolam dafa sedd ndax la ndax liggéey maam Cheikh Anta bi ñu nekk. Lu ci waay def xeeb nga ko, lu ci waay def maanaam nangu xeeb nga ko lool. Kon nag yàlla na suñu borom Yàlla yokku ñëpp, ñi ñëw ak ñi bëgg ñi ñëw, ñi bëgg a ñëw ñëpp, suñu borom defal leen xéewal bu baax a baax a baax a baax bañ mën a ñëw teew. Màggal gi am na solo lool, ñëpp kontaan nañu. Tey ñaan na suñu borom subhaanahu wa taala nag musiba mi ne ci àdduna bi, yàlla na ko suñu borom Yàlla jële barke maam Cheikh Anta. Dina wàcc nawet bii ñu jubal nii, yàlla na ci Yàlla suñu borom Yàlla defal nawet bu barkeel, nawet bu taw feexe, ñëpp mucc, ñëpp am barke, ñëpp am xéewal, ñëpp am wërsëg, ñëpp am naataange. Barke maam Cheikh Anta, barke maam Cheikh Anta.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la Basirou Ndiaye Nooru Daarayni, ndongal Serigne As Mbacke Amidoune. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baal ñëpp ak tey balu ñëpp ak. Waaw, di sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Serigne Touba, di sant Maam Cheikh Anta, di jaarale cant gi nag ak nuyoo bi ci sunu wasila muy Serigne As Mbacke Amidoune. Comme niñ koy waxee toujours rek, di gën a santaat Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla suñ borom Yàlla dimbali nañu ba ren màggal gi ñu ngi koy defee ci niñ ko bëggee, ndax xëy na daaw sax amul, waaye nag ñu jàpp ne ndigal la rek, ndax jafe-jafe àddina ñu dëppoog ndigal jëfe ko. Waaye wax dëgg Yàlla moo tax ren bi ñëwee ñuy amaan ndigalal nañ ko jëfe nañ ko daan jëfe daal, ñu kontaan trop, kontaan trop, macha Allah. Wax dëgg Yàlla waa daayira bi gën nañoo takkaat seen laxasaay, gën nañoo amaat yéene ci liggéeyal Serigne As Amidoune. Ki ñu liggéeyal nag daa joon ku jara liggéeyal, ndax ñun ñii de taalibe day, man jàpp naa ne kenn ku ci nekk sëñ bi xëyal na la xëy moo xam ne nii, wala mu ngont la ngont moo xam ne nii, soo ko doon liggéeyal ba keroog ngay sàngoo suuf doo dab, doo ko dab mukk ci àddina, doo ko dab mukk ci àddina. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di siyaare sëñ bi bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, Mbàkke Bàllu te wér, moo ko njabootam gépp, moo ko njabootam gépp, bàyyi ñu kenn. Sëñ As Mbàkke Amidoune moo sëñ Mbàkke rakkam Ak taawam muy sëñ Amdi Mbàkke, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér ak mboolem njabootam. Jërëjëf, kontaan nañ trop. Di sant sëñ Aliou Ndiaye jëwriñ it moom itam bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Jërëjëf.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Nourou Darayni soppe sëñ As, seen mbokk taalibe Baye Jiga Diouf moo leen nuyu di leen sant. Waaw, ñu gën ko xam si sécurité. Waaw, di la màggal bi la sant nañ bu baax a baax. Waaw, sant nañ bu baax a baax. Waaw, di la xamal ñun nag suñu côté si màggal bi moom mooy wàllum sécurité, moom nañ côté boobu nañ féetee. Waaw, sécurité tam di la wax tamit sant nañ si bu baax, sant nañ si bu baax, ndax parce que tamit ñu nu ko jox tamit dañ leen di doolee sant, ndax parce que liggéey la boo xamante daanaka yomb na yombul, wante boo si nekkee daal dangay am xol muñ. Waaw, te xam ne lu nekk moom dina ko gàllankoor. Di la tam màggal bi tam namoon nañ lool, wax dëgg Yàlla namoon nañ lool màggal bi. Waaw, ndax parce que foog naa toog nañ at boo xamante ni màggal bi amul, moo tax namoon nañ ko lool. Danoo namoon màggal bu baax a baax, namoon tamit jëmm yi fi nekk ak suñu jëwriñ yi tase si màggal bi ak suñu sang yi. Waaw, sant nañ leen baax, namoon nañ leen lool. Waaw, di la tam màggal tam sant nañ bu baax a baax. Gis nañ mbokk taalibe yi ñu nekkee si màggal bi, surtout ñi nekk si waañ bi, liggéey bi métti na lool, wante dañuy jànkoonteeg tàngaay beeg xat-xat yëpp. Waaw, di la mais loolu noonu yëpp pour ndongo yeeg sëñ bi donc moo tax ñu koy liggéey. Waaw, di gën a sàkku ñaan la si mbokk taalibe yëpp tam. Di la tam am nañ tam ay jëwriñ yu baax a baax a baax, ko mel ni si Baye Ibra Diop, ah jëwriñ Aliou Ndiaye, sëñ Xaadim Ndiaye, sëñ Maguette Dieng. Waaw, di la daal sëñ Samba Diop, ñoom ñëpp wax dëgg fa Yàlla si jëwriñ la. Waaw, su fekkee tamit lu jëm si wàllu sécurité tamit, man maay seen njiit daanaka, mais tamit dan ma ko jox, mais mun naa ne tam matu mateewu ma ko, mais daanaka dan ma ko jox tamit ñu koy jéem la. Di sant tamit Adama Diouf bu baax a baax, moom moo nekk tamit sécurité si côté waañ bi. Di sant sëñ Am Diouf, moom tam sécurité la nekk si wetu waañ bi. Di sant bu baax a baax tamit Yankoba tam bi ma nekkal si saalu sëñ bi ak Baye Bay di. Waaw, tam foofu tam liggéey bi métti na lool, mais tam dañuy sant ndax parce que tey jii képp ku jug nar a ñëw si sëriñam na téye ko si bunt bi, maanaam loolu noonu day xaw a metti. Waaw, day metti tam si gis-gis, ndax parce que kon man tey su ma jugoon ku dem siyaare sama sëriñ, ma ñëw ba si bunt bi nu téye ma, daanaka du ma neex. Mais wax dëgg fi Yàlla ñoom tam sant nañ leen si bu baax a baax, ndax parce que képp koo si na taxawal may nu tuuti, su ko defee ñi nekk si biir génn. Ñoom tam am na ñoo xamante ne dinañ la comprendre, dawal compréhension boobu noonu, mais am na ñoo xamante ne pensa ni téye leen tamit nu xaw a bousculer. Mais man moom ku ma si téye koo xamante ne boo xawee kii la, man dama lay bàyyi na jàll. Mais daal suñu liggéey daal moom si daara ji moom mooy féete si côté sécurité bi. Lii tam sant nañ si baax a baax. Waaw, sant nañ baax a baax. Kon ay ba ñoom Baye Ibra Diop bi ñu ten bi nga xam ne tam moom nañ dendal, ñoom tam sant nañ ndax parce que ñoom ñoo jiitu si màggal bi. Dafa naa depuis lundi ba léegi ñoom ñu ngi fi nekk. Waaw, bàyyi seen liggéey, bàyyi seen yëpp. Waaw, di sant bu baax a baax tamit si màggal bi, di ñaan suñu borom nu gën ko fekkee tamit yàgg ko fekkee. Waaw, di sant bu baax a baax Baye Ibra, sant nañ bu baax a baax.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Asalaamaaleykum yéen waa daara ji, waa Nourou Darayni soppe Serigne Ass Mbacké, seen mbokk taalibe Baye Ibra Diop mooy joxe ay kàddu rek ci waajtaay màggal gi comme daara ji ni muy doxee. Maay secrétaire trésorier général daara ji, di sant bu baax waa daara ji si seen taxawaay ak seen pas-pas. Comme ni ko jëriñ yi waxee rek, ñun dañuy sànni ay kàddu rek ci ni daara ji doxee, ndaxte daaw xam nañ ni ci corona bi màggal gi xawoon na am jafe-jafe ci ñuy màggal si, waaye ren Yàlla suñu borom defal nañu tawfeex bañ fekke ko, commencé ko bismillahi rahmaani rahim, fas yéene ñaan suñu borom mooy may ñu jeexal ko ci alhamdulilah rabbil alamin, ba lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci rek Yàlla suñu borom nangul, fulal ñu ko, làqal ñu ko fi yàq yëgul ci barke Sëriñ Tuubaa. Di santaat bu baax, di ñaanal sëriñ bi suñu borom yàggal ko ci kanam mbooloo mi, mu ànd ak wér ak mboolem njabootam gépp, ak rakkam sëñ Mbàkke, di ziar sëñ Sidi xalifa sëñ Amidou. Comme ni ko sama jëwriñ fi jaar ci jàll wax rek, ñun ñëpp noonu lañ koy bàyyi xel. Ñun suñu borom daf ñoo defal tawfeex goo xamante ni ñun naan ay ndaw féete Dakar, nekk ci da Nourou Darayni soppe Serigne Ass Mbacké, waaye ñu nekk Touba ak ñu nekk Dakar yëpp section bi benn la. Ku si gis sa morom rek da nga koy def ni sa bopp, loolu moo koy moo yitteel sëriñ bi. Kon bu ñu suñu borom defal tawfeex googu, nañ gën a santaat bu baax, di ñaan sëriñ bi suñu borom may ko kattan, may ko fan gudd ak wér, ba lépp loo xam ne naan la ko liggéeyal waajur ak maamam rek, suñu borom may ko kattan ak fekkee ba ñu fekk ànd ko moom ci barke Sëriñ Tuubaa. Lu dëng ci kàddu yi rek nga xam ne ki ko jottale suñu borom moo ko.
Sëñ bi, magal bi moom ak sant nañ bu baax, ñoo ngi sant magal Cheikh Anta borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm. Ñoo ngi daal ñu ngi doon ay taalibe rek, taalibe sëñ As Mbacké. Ñun moom léegi rek moo ñu war, ay taalibe lañ. Saa bu ñu xëyee daal magal bi jotee moom amatuñu beneen soxla boo xam ne dul magal bi. Ñu ngi dox ci magal bi nag ci kaw suñu taalibe sëñ As Mbacké rek, ci gën a yeesal suñu jëbal rek, nga xam ne ñun magal bi rek moo ñu ñor daal.
Amuñu gisuñu leen lu dul magal bi. Sant nañ magal bi moom neex na, sant nañ ci, dañ ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax. Sant nañu sëñ bi itam bu baax a baax a baax. Gis nañu suñu, dañ ci gis suñu bopp bu baax. Ndax maanaam ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite, ñu mel ni jawriñ sëñ Aliou Ndiaye ak ñoom Magat, ñoo ñëpp daal ñu am positif lañu, ñu ngi topp seen kaw daal, amuñu werante, amuñu lépp loo xam ne dañ koy werante ci biir liggéey bi. Saa bu ñu jógee ñëpp daal ñu ngi ci jàpp liggéey bi, di waañ wi di ñëw ñëpp dañu jàpp liggéey bi, teg ko ci yoon ba bañ ñibbi daal. Sant bu baax, di ñaan ci barkeb sa Anta borom Gaawaan rek ak ci aw yokkute. Sant nañ bu baax a baax nag, sant bu baax a baax. Ah, Jibril Ngom, man Jibril Ngom laa tudd, jëkk Bambey Sereer, fu ñuy wax Kër Mbay Bambey Sereer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa daayira Nooru Daarayni, ñoo ngi leen siyaare bu baax. Man la Ndiaga Fall, taalibe Sëriñ As Mbàkke Darou Salaam moom Sëriñ Amidou. Comme ni ko jëwriñ waxee rek, waaw, màggal gi daa doon loo xam te ni suñu wërteef la ñun murit yi, ndax màggal goo xam te ni maam Seex Anta moo ci doon ganale Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu taala alayhi wa sallam bi mu jógee ci géej gi. Ñun mboolem taalibe bi yëpp ñu fi daje di ko màggal chaque année, mu war bépp jullit boo xam ci ni nag yaa ngi aju ci taalibe murit. Ñoo ngi ñaan saa bu màggal gi jotee daal, foo mën a nekk nga teew ci bis bi, ca xam ni amuñu dara loolu Daaru Salaam ak foo mu mën a jokk ci yoon wi rek, ñu ko bokk di ko màggal, ca xam ne bis bi amuñu bis bu gën a kawe, amuñu ko. Ndax màggal Daaru Salaam mooy bis bi xam ci bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, moom la ñuy màggal. Ndax boobu ba mu jógee ca ci géej gi ba ñëw, dañuy Daaru Salaam la jëm, na ma Seex Anta ganale, mooy bis bii ñuy xam ci moom lañ nekk nii. Kon bis bi saa bu jotatee, fu mu taalibe mën a nekk di murit, na nga fexe ba teew ci, ca xam ni lépp lu fi waay def rek sa bopp nga ko defal. Ñooy siyaare waa daayira bépp, di jéglu baax a baax ci kàddu yi. Dañuy ndong loo xam ci ne xëy na suñu xam-xam bariwul, te wax dëgg Yàlla jëwriñ sant ñuy wax ci, waaye nag waxuñu ko ngir dara nag. Waaye nag képp koo xam te ne ab taalibe nga, war ngaa góorgóorlu ci liggéeyal Serigne Touba ci sam kéemtalaay kattan, ndaxte liggéeyal Serigne Touba moo amul dara lu gën a kawe. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te ñaaxaat ci xale yi ak ndaw yi, ñu gën a góorgóorlu waat jàngi. Buñ jàngee pare, ñu nekk ay taalibe tey jëfe ndigal. Ñu ñooy jégalu waa daayira bépp, jégalu mboolem kuy dégg kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jëwri, ñooy ziar, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar lu bëree bëri, di ziar waa kër gi yëpp, di ziar mbokki taalibe yi. Waaw, bis bi moom xanaa di sant rek, ndax ak cant la. Bis bi nga xamante ne bii ci la ku tedd ki jógee ci géej gi, ngan nga moom la ñuy màggal nii. Te yaakaar naa loolu mbégteem murit yëpp la. Comme suñu borom dimbali nañu nag, moom Sëñ Tuubaa ñun la ko jagleel. Kooku moom dañuy sant rek. Lépp lum nu fekkeel daal, am nañ yéene def ko ci bis bi, ba am yéene joo xamante ne bii sax, dégg nga maam, suñu kàttan àggagu fa, waaye nag ñu ngi ci. Waaw, di sant sëriñ bi bu baax a baax nag, ndax wax dëgg lépp mooma, lépp mooma, Mbàkke Bàlla Aysa. Waaw, di ñaanal xalifa bi, Yàlla suñ borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, di sant suñu yaakaar tey ëllëg Sëriñ As Mbàkke, di sant suñu yaakaar tey ëllëg Sëriñ As Mbàkke, di ko ñaanal mook rakkam Sëriñ Mbàkke, Yàlla suñu borom yàggal leen fi dañ ànd ak wér lool. Di ñaanal xalifa Seex Hamidou Sëñ Sidi Mbàkke, moom it Yàlla suñu borom yàggal ko fi tam wér, ak taalibe yi ak njaboot gi yëpp. Waaw, ñu koy def ay ati at. Waaw, moom daal ñun la ñuy ñaan Yàlla nekk ci ba wàcc rek, nekk ci ba wàcc, ñu meeb indi Daaru Salaam. Noonu daal lañ ko bëggee. Yal na nu ko Yàlla defal, Yàlla suñu borom defal ñu tawfeex, may nu wér ak wérle, mucc ak muccle. Waaye bis bi moom tawfeexe ne lool tarkal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi waa daara ji, waa Nuuru Daarayni, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Touba, di bisub Sëñ Gaawaan, di sunu bis ñun njaboot ak borom Gaawaan. Ñu am ci tawfeex yoo xam ne sunu borom dañ ko cee defal yoo xam ne bokkuñu ko kenn, mooy ñibbiseeg Serigne Touba ci tikkoom bu yàgg bu metti bi, waaye àndaale sëriñ bu doon bi wàcceel ñu ko fii ci Daaru Salaam. Sëriñ Gaawaan ganale ko nganam gu rëy googu ba sunu borom defal ñu ci tawfeex, muy dox ba ëgsi ci ñun, sunu borom boole ñu ci. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, waaye di jaajëfal bu baax a baax a baax sunu sang bu tedd bi Sëriñ As, Di ko ñaanal bu baax a baax, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye ñu ngi koy ñaanal bu baax Sëriñ Mbàkke Amidou ak mboolem njaboot gi yëpp rek, waaye ak mboolem waa Nuuru Daarayni ñëpp bokk ci njaboot gi. Ñu ngi leen di ñaanal ci taxawaay yi ak jëf ji, Yàlla na bokk ci jëf yi sunu borom gërëm, ndax jëf yu rëy yu kawe, ndax nit jëfut lu gën a kawe liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te donga yi, sunu mbokki donga yëpp ñu ngi liggéey, ñu ngi maase ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa diirub ba weer wi teroo wala lu jiitu weer wi teru ba léegi ñu ngi taxaw ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax ne kenn defut lu gën lii. Kon Yàlla nañ ci sax dàkk te tase ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi jaajëfal mboolem waa ñi màggal si, di leen ñaanal ni ñu màggal see ci jàmm, Yàlla nañu ñibbi ci jàmm, sun ba danam defal leen xiwal yu yaatoo yaatoo yaatu. Ñu ngi jégalu baax nag, baat bee xaw a sant Jóob rek. Aliou Ndiaye la woon, jëwriñ Nuuru Daarayni. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar waa Nuuru Daarayni ñëpp, di leen bégee, di leen sant, di leen jaajëfal, waaye di leen ñaanal, waaye di sàkku ci ñoom ñaan. Yàlla nañu sax ci liggéey bi ba faaw te daje ngërëmu Sëñ Tuubaa. Ñu ngi jaajëfal bu baax sunu caméraman bi, di sunu mbokkum taalibe bokk ci Nuuru Daarayni, di ko jaajëfal baax ci taxawaay yi. Sonn na lool ci bis bi, waaye nag ki muy sonal am nag pay, Yàlla nañ ko Yàlla boole muy Sëñ Gaawaan. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barke maa la gëm, nu daagu jëm Daaru Salaam, di xëy di joxantey salaam, fu ne nu deeyaaley salaam. Yàlla ak sa barke maa la gëm, soppe bii laa fas ba ñëw, Cheikh Bamba yi laa fas ba ñëw, yaakaar ci Yàlla ak ci yow, texe gu sax du deñ ba faw. Yàlla ak sa barke maa la gëm, maa ngi taxaw fi sa gannaaw, jublu la wan ñeneen gannaaw, foo mën a jëm yóbbu ma gaaw. Yàlla ak sa barke maa la gëm, ku sedduwul man seddu naa, ku fàdduwul man fàddu naa, ba mat le weesu naa danaa. Yàlla ak sa barke maa la gëm, ku sedduwul man seddu naa, ku fàdduwul man fàddu naa, ba mat le weesu naa danaa. Yàlla ak sa barke maa la gëm. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ci turu Sëriñ As Mbacke mii mu Sëñ Amidou Mbacke ak mboolem njabootu Sëriñ Amidou Mbacke gi yëpp. Nee na tàmbalee ko ci Sëriñ Sidi Mbacke ak Soxna Tooro Mbacke ñëpp ak njabootu Sëriñ Amidou Mbacke gi yëpp. Nee nañ moom ñi ngi leen di sant ci taxawaay bii nga xëy taxaw ngeen ko ci màggal gi, muy taxawaay bu rafet boo xam ne nii mboolem ko tàbbi ci kër gi rek sant nga ci lool. Gan ñi fi ñëw ñëpp it sant nañ bu baax a baax. Ñu ngi wax ni
yàgg ngeen a màggal de.
Sëñ bi nee na day wax ni yàgg ngeen a màggal de, waaye màggalu ren gii nii moo dàq màggal yi weesu yëpp. Ndax nee na ndax ren jii mbooloo mi bari na lool, waaye nee na lépp doy na. Toppatoo bi tam lépp doy na. Nee na ñëpp it sant nañ. Nee na loolu mi ngi koy seere seen as mi. Nee na sëñ as mi tamit seere na loolu. Bi mu duggee ci biir néeg bi léegi seere na ko moom itam. Nee na daal lépp loo xëy jooyal na ko ci ak cant ci turam, nee na xamal ni loolu moo ko wax. Nee na kon loolu nag mi ngi leen koy jottali yéen ñëpp. Nee na di leen xamal ne ñoom ñii ñëpp kat sant nañu, ndax Sëriñ As bu santee mel na ni Sëriñ Amidou moom sant na. Sëñ Amidou bu santee Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacke sant na. Sa sëñ Modou Mamoun bu santee rek sëñ Gaawaan sant na. Sëriñ Gaawaan nag bu santee Sëriñ Touba Xaadim Rasul sant na. Ah, sant Sëriñ Touba nag mooy sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kon nag am ngeen jaaraama bu baax a baax. Sëriñ As nee na mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba ak Sëriñ Amidou Mbacke mi ngi xay mooy buntam. Lépp loo xamante ni nii waaye mën na ko ren jii, bu déwénee mu man téeméeram, suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Serigne Touba. Nee na mi ngi ñaan tam képp koo xamante ni nii indiwaale nga fi jàngoro bi ngay ñëw Wala ak wéradi, suñu borom saafara ko ci barkeb Serigne Touba. Di leen xamal nag ni seen coono bii ngeen sonn, coono bu am njariñ la de, ndax àddina boo fi nekkee faaw nga sonn nag. Kon nag boo dee sonn ngi sonn ci loo xay mat na ko, war nga sant Yàlla bu baax. Te bis bii daa nekk bis boo xam ne nii
maanaam dafa nekk jagle.
Dafa nekk ak jagle, ndax bis bi murit yi ñëpp ko bokk, waaye nag waa Daaru Salaam ñoo ci ëppale, ñëpp ko bëggit, waaye waa Daaru Salaam ñoo ko moom de. Ndax bis bii bis la boo xam ni bi Sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi ci tukkeem bu yàgg boobu, nga xay li ko taxoon a jóg lépp mooy xet li mbindeefi Yàlla yi, dimbali mbindeef yi. Loolee nag la mu fa jëlee, sëriñ ci ba mu indaale, ku ne bëggoon a wàcc sa kër ñëw fa, waaye mu ni Daaru Salaam rek jox ko Maam Cheikh Anta mii di rakkam. Ko ki bokk ci Daaru Salaam war ngaa sant Yàlla ci loolu bu baax a baax, xam ne ñëpp bëggoon nañ ko. Loo xëy bu ko ñëpp bëggee, boo ci bokkee sant Yàlla rek moo la war. Kon nee na mi ngi leen di sant, ngeen xam loolu bu baax, xam ne seen jëf ji Sëriñ As Mbàkke rafetlu na ko bu baax, mboolem njaboot Sëriñ am gépp rafetlu nañ ko. Mi ngi leen dootliwaat ak santam rek. Nee na waxee ak sant nag ci njabootug sëñ am, ci turu sëñ am gépp la koy defaale. Soxna Toora mi nga xam ni mooy kilifa kër gi ak njabootu sëñ am Mbàkke gépp, kon ñëpp sant nañ leen bu baax a baax, di leen xamal ni taxawaay bi rafet na lool. Sëñ As nee na ko lépp loo xëy wax nga ko ci ak cant, moom moo ko wax, ndax xolam sedd na guy, ndax am na jëf joo xam ne nii li koy seere maanaam ñëpp a ciy teg seen bët. Te ren jii taxawaay bi rafet na, ñëpp sant nañu, ndax li ngeen def ren jii moom yàgg ngeen a jëf lool de, waaye seen jëfi ren jii dañ cee rafet njort bu baax a baax a baax. Mi ngi ñaan kon lépp loo xamante ni nii fas ngeen ko ci liggéey bi, ngeen dajeeg loolu ci barke Sëñ Tuubaa. Naan moom daal sant nañ ne mi ngi sant bu baax a baax. Li mu wax léegi tam ci waa kër gi, nee na mi ngi sant waa kër gi tam. Nee na li wax léegi man di sant waa kër gi, ndax kër gi moom suñu kër la, waa kër gi suñu waa kër la, ndax ñun ñëpp sëñ As moo nu jabati ñun ñëpp. Kon loolu bu amee dañoo baax rek di ko wax, waaye suñ bopp lañ sant, ndax kër gi ñun ñii suñu kër la. Kon sëñ As nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax, ngeen gën a nekk benn, xam ne yéen ñëpp seen bëgg-bëgg lenn dong la, muy liggéeyal sëñ bi.
Naam, nit ki nag mbooloo nag bu bëggee, bu bokkee bëgg-bëgg.
Mbooloo buñ bokkee bëgg-bëgg.
Te muy benn.
Te muy benn.
Kon yaakaar naa ko lu leen boole.
Kon lu leen di boole.
War naa yomb baax.
War naa yomb bu baax a baax.
Toll rek ci yéen ñëpp nag.
Tolloog yéen ñëpp nag. Kenn ku ci nekk. La mu jëf.
Ak la muy ñàkk.
Ak la muy xam.
Ak la muy ñàkk.
Ak la muy ñàkk. Da koo xeeb. Kon mi ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Anta, ngeen def ko at yu bare bare, kenn bañ a manqué, te kenn ku ne boo ñëwee bu déwénee nga gis sa bopp ak yokk bu baax a baax ci barke Sëñ Tuubaa. Ngeen yàgg fi loolu te wér, ñu yàgg leen fee fekk ci barke Sëñ Tuubaa. Kon mbooloo mi dégg ngeen ko, sëñ bi sant na, gërëm na, ñaan na, ñaax nañu. Ñu àndandoo, booloo, jàppoo, benn ngërëm la ñuy sàkku, muy ngërëmul sëñ As. Ni mu ko waxee dégg ngeen ko, ku am ngërëmam ba yéeg ci sëñ Tuubaa ba ak ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ak suñu borom. Kon loolu kenn ku ci ne defaat laxasaayam, takkaat ko ba mu dëgër, raxasaat xolom bi ba mu set wicc, fas yéene sàkku ngërëm loolu, ndax caaxaan du ko maye. Ku Yàlla dimbali rek moo ciy bokk. Kon nag Yàlla moo ñu dimbali bañ bokk ci, nañ ko sant, waaye sant gi nañ ko def liggéey ñàq jariñoo ci barkeb sëñ As Mbàkke. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon sëñ bi, mbooloo mi nee na ñu ngi lay sant yow tamit, di la ñaanal na nga ko daan defee rek nga defee leen ko noonu. Ñi ngi nii ñoom ñëpp, kenn ku ci na nga bàyyi sa kër dugg ci àll wuti loo am. Wér di fa la lay fekk, ñàkk fa la lay fekk, ndog-ndogi àdduna fa la lay fekk, li fa la lay fekk. Te loolee ku ne xam na ni Képp ku bokk sëñ am, rawatina yow, am na loo ci man loo xëy ñun gis nañ ko, xam nañ ko. Pakk yooyu ñu mucc ci wut googee mu yomb ñu am googee mu barkeel, njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw mucc, ñu mucc ci barke sëñ Tuubaa. Ñaan Yàlla bu ñu fi del si déwén ba kenn manqué, te luñ mën a bu déwén ñu mën ko, te Yàlla may ñu xol yi ñu ko mën a joxee tañ bañ cee gis suñ bopp. Jërë ngeen jëf.
لم يبدو مثل المصطفى محمد